Ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu ànd si ak Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Amadou Hott bëggoon na nekk njiitu Banque africaine de développement. Sama naataango yi ne élection yi jeex na démb, waaye nag sama waa ji perte na, perte na. Kon dañ ko gagné, benn Mauritanien moo ko gagné, kii di Sidi Ould Tah. Kii di Soleil ne waa élection la woon rek disputé, waaye nag perte na moom. Suñu naataango boobu def na lu mu man, waaye nag Yàlla baax na, xëy na yeneen yi dina baax. L'Observateur ak yeneen ne waaw, loolu baax na, waaye nag mënuñu évacuer question bi nu mu gaawee noonu, foog ñu xoolaat ko, foog ñu jàngaat ko. Waaw, loolu yomb na ci explication. Sama naataango bi journal Observateur ne waaw, lan moo tax kii di Amadou Hott daanu, kii di Ould Tah mbéj ko, lan moo waral loolu? Sama naataango ne nañu xam dëgg, suñu soutien yëpp daanaka dañu bàyyi. Kii di Maroc, Égypte, Afrique australe, sous région bi, daanaka sax sous région bi fii nii à côté, ñoom ñëpp dañoo wotal ñeneen. Sama naataango L'Observateur jox parole kii benn formateur ci ENA. Kooku nag expliqué bu baax a baax les leçons de la déroute, ndaxte suñu diplomatie marché. Sama naataango Le Quotidien jël parole ne waa mauvaise nouvelle la ñu amati, ndaxte Sénégal gagnétul dara. Dañu xam dëgg, ci wàllu diplomatie daanaka dara baaxu ci. On veut briller mais avec des ampoules grillées. Daanaka a bëgg a briller waaye sa ampoule dafa grillé, nooy briller, loolu mënul ne. Sur ça ne waaw, dañu xam dëgg, revers la nag noonu lu ñu mënta laam-laamee wax yenn wax di nice nice, loolu nice nice amu fi. Amadou dafa perte, dañ ko ridiculiser jusqu'au 3,5. Gisoo loolu, 3,5 kële am 76,18. Premier tour ñu gagné ko, ñu padd ko dès le premier tour mu daal. Nan lañ koy waxee? Ah, loolu kay moom ku nekk xam na loolu, dañ ko ridiculiser. Sama naataango bii di Tribune ne yéen lii bett na leen, lii bett na leen leen bett. Diplomatie Sénégal lu muy gagné di gagnétul dara, fu mu dem rek gars yi padd ko, loolu kay moom leer. Et comme dafa mel nii kay moom région bi sax daf ñuy lay ne fu mu toll nii ñu ngi xool nu ñuy defee ay consensus, d'accord ci yu bëri. Président kii di Diomaye Faye wax na ci loolu, nee na man awma benn agenda caché. Ñetti commission jot nañ leen installé, su ko defee ñu xool ñu mën a amender itam TDR, terme de référence yi. Laas ne dialogue national bi wane lu bëri, ndaxte cadre APR yu bëri dem nañ ci dialogue boobule. Kii di Abdoulaye Seydou Sow demoon na, Amadou Ba nekkoon APR, allié Parti socialiste, PIT ak AFP, ñoom ñëpp demoon nañ. Naataango ne dañu xam dëgg, lii wane ni daanaka dañoo désavoué kii di Macky Sall, dee ne daanaka léegi Macky Sall compté tul dara ci pour ñoom. Point Actu ne ndax dialogue bi duñ ci jaar ñu ubbi gouvernement bi, def gouvernement d'union nationale. Sama naataango yi delluwaat itam ci contre dialogue bi, ndaxte amoon na ci mercredi boobule. Barthélémy Dias profité ni ci lancé lu ñuy woowee Sénégal bi ñu bokk. Walfadjri ne ancien maire Ndakaar daanaka def na sensation bëri, dañ ko doon tàccu, mu wone boppam ne toll ni Sénégal mi ngi ci guta, fokk ñu redressé ko. L'Observateur ne kii di Barthélémy Dias daa bëgg wonewu comme alternative, bëgg a remplacer ñoom Ousmane Sonko, te nee na mënuñu dara, looloo tax Sénégal nekk ci crise économique bi mu nekk nii. Sur ça ne l'appel retentissant du 28 mai. Naataango bi di Libération dellu nag ci rey bi ñu reyoon infirmier chef de poste santé bu Arafat. Sama naataango ne jàppaat nan ñaari suspect. Waaw, ndaxte te enquête bi wone ne nii daanaka ñaari gang la ñoon, ñaari groupe. Deuxième groupe bi yoroon na oto, moom moo waroon kon yóbbu xar yi ñu sàcc. Premier suspect bi ñu njort ni bokk na ci ñi rey infirmier boobule, jàpp nañ ko. Naka noonu itam baay ba jot nañ leen, moom ak baay ba yëpp jot nañ leen déféré au parquet. Sama naataango bii di Libération waxati itam ci Adama Adus Fall, chroniqueur APR boobule. Sama naataango ne moom nag dañ ko jàpp yóbbu ko ci kaso. Lu waral li nu mel? Sama naataango ne Adama Adus Fall dañoo njort ni dafa retiré xaalis jàmbur. Daanaka moom dañ ko envoyé 70 000 francs, di ko envoyé dafa juum par Wave. Sama naataango ne Adama Adus Fall xaalis bi bi mu ne cëpp ci portable bi, mu profito nu mu gën a gaawee dem retiré xaalis boobule lekk ko. Kooku nag defoon erreur boobu, woo ko ne ko: "Adus, delloo ma sama xaalis 70 000, dama juum, dama juum, delloo ma sama xaalis." Adus Fall di layam lami ci la police kon dem jàpp kon kii di Adus Fall, ne ko di nga delloo par force xaalis boobule, yóbbu ko prison, war ko atte. Jërë ngeen jëf.